Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ma koy defee rek. Tey nag ma amaat beneen mbégte dalalaat koo xam ne jàpp naa ne ay kàddoom askanu Sénégal dañu koy xaar bu baax a baax, rawatina nag kàddu yu am solo yi nga xam ne daf koy feggoog askan wi. Tey ma dalalaat rek ki nga xam ne moom mooy Jimbori, ñu fas yéene nag Sekk waxtaan ci lu yaatoo yaatu. Dama koy nuyu rek, bu ko defee bàyyi ko mu nuyoog internetu Dakar Live, bu ko defee ñu door waxtaan wi. Jimbori, maa ngi lay nuyu.
Waaw aji, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di nuyu téléspectateur Dakar Live gépp, di nuyu Maas ak soxnaam, xam nga, di nuyu bu baax.
Madame Diop Adama.
Madame Diop.
Ñu koy nuyu.
Adama, ma koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Saliou, xam nga, vraiment di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi may bége su sama grand Abdou Aziz Silla, di si nuyu aw mbub sama magi bopp, Camara Mbay Yaafa Taal sama rakk, ak may jàmme sama rakki bopp, may jàmme ma koy nuyu bu baax, ak Alimatu Korea France di nit ku baax, ak Aysatu Diop Amérique ma koy nuyu bu baax, di nuyu bu baax soxna May Jaxate sama jigéen, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal wér ak wérle, mucc ak muccule, fajug aajo daa iman, sutura daa iman, ak kull ku may béggee, ak Ami Njaay bu groupe bu présidente groupe Topp Ka, ak Pël GP présidente groupe Sedi Buzz, di nuyu ñëpp ñoom Souleymane, di nuyu sam benn grand monsieur Sarr nekk ba Mali, tey moo nekkoon bisu anniversaire am, waaw, ñu koy wax ne ko grand dundal, waaw, dundal daal ba say may di baawaan. Waaw, di la nuyu yow tamit aji.
Ma lay fay.
Xam nga, di rafetlu sa liggéey, wax dëgg Yàlla gërëm naa la.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup, nuyoo bu am solo. Yow itam ñu lay dalalaat bu baax a baax ci suñu rédaction. Tey nag li ñu war a waxtaanee bari na lool, ndax bari na actualité yi nga xamante ni ñoo romb ci réew mi, actualité yi nga xamante ni vraiment ñoo am coow ci réew mi. Gis nga ko Jimbori, dañu koy dooree rek ak ngénte Pawlish Mbaye, ginnaaw bi ko Yàlla suñu borom dénkee ñaar ci ay bant yoo xam ne ñoo gane seendoo àdduna. Ñu ko ci ñaanal Yàlla suñu borom yokk seeni fan, waaye itam def leen ay mag yoo xam ne ay mag yu barke la ñuy doon, sëy bi gën a barke. Alors Pawlish Mbaye, ngénte bi nga xam ne def na ko mu jur polémique, jur coow. Sénégalais yi ku ci nekk nag ak ni nga ko jàngatee. Am na si ñoo xam ne nag ànduñu ci ñàkk a teewu Wally Ballago Seck, am na ñoo xam ne nag ànd nañ ci beneen fànn. Alors ban lecture nga ci def coow li, le fait que mu am Pawlish Mbaye ngénte ay doomam, polémique am, ñu ne vraiment Wally Seck fa waroon teg tànkam la?
Waaw, mais loolu boo amee, Wally Seck pourtant teg na fa tànkam de.
Luy loolu?
Wally Seck ñëw na.
Nu mu ñëwee?
Ñëw na kay.
Naka la ñëwee?
Xam nga nu mu ñëwee? Bijou Ngoné moo ne lépp lu mu defal Pawlish, Wally moo tax mu defal ko ko. Kon moom Wally ñëw na, jëmmi Wally la soxla. Xam nga nit boo soxlaa jëmmam, dafa am ci doxalin boo xam ni moom ngay doxalee pour jëmm. Am na ñoo xam ne buñ soxlaa sa poos, am na doxalin boo xam ne moom la ñuy doxal pour sa poos. Pour nga doxal nit ki pour jëmmam ak nga doxal pour poosam du benn. Léegi su fekkee dafa soxla jëmmam, jëmm ji la soxla, ndax moom xamul ni mu daan def bay gis jëmm ji, xam na ko. Léegi nag su fekkente ne ni mu daan def bay gis jëmmam, ba mu ko daan def ñoom ñaar ñuy gisante, est-ce que ñun ñii mës nañ cee am yoon? Léegi nag affaire Pawlish ak Wally Seck, lu ñu war a njëkk a saytu mooy lan moo tax ñun ñu jot ci.
Lan moo tax ñun ñu jot ci?
Waaw.
Problème am ak Pawlish Mbaye.
Waaw.
Remarque bu sénégalais def.
Déedéet, xam nga tey soo gisee ñu jot ci coowal Wally Seck ak Pawlish Mbaye, secret biir ne ku ko indi ci pénc yaay fenkat bi. Léegi ñu wax si Pawlish lañ ko déggee wala ci Wally Seck?
Waaw, non, xam nga loolu tey coow loolu, remarque bi rek mooy li nga xam ne def nañ ko ay acte. Dañu gis ni Wally Seck bu naan anniversaire, Pawlish dafay dem ak yenn spectacle yi, ñu dem ba gisatuñ ko, suñu naataango yi di ko poser ay question, di ko laaj lu waral dematul ci
Waaw, mais xam nga tey Pawlish bi muy dugg Raamdaan, nekkul ne Raamdaan dañ ko dañoo recruter Pawlish.
Kenn recruté wu ko de. Képp ñi dugg Raamdaan yëpp, kan nga ci gis muy bokk Raamdaan comme ni nii, comme ay ñenn ñi, comme Pawlish ak suñ classe gi ak ñenn ñi, kenn recruté wu leen. Nan lañ def ba bokk?
Lu leen boole ci biir.
Waaw, xam nga Pawlish daf doon génn di waxal Waali ne li Waali mii ku baax la, Waali lii la ma defal, Waali lii la ma defal, Waali lii la ma defal. Xam nga loolu moo tax foofu, loolu moo tax mu bokk ci. Mais li ko ci boole, bu fekkante ne waxatu ko, nan la ciy bokkee, aji?
Maanaam génne nga ko ci yow.
Déedéet, xam nga tey de Sénégalais yëpp ñoo téye noonu, mooy ni le fait que Jimbori mi ngi wax ci Waly Seck, ci Waly la bokk. Ñëpp dañ naan ci Waly nga bokk. Léegi li ngay wax ci Waly, boo ko changé, léegi lan moo la ci boole, aji?
Kon da nga bëgg a wax ni Pawlish bokkatu fa, le fait que mu
Non, déedéet, waxuma bokkatu fa de. Xam nga bokk na fa ak bokku fa, du man maa koy wax.
Waaye mais ni nga waxee mën a dégg.
Mais waa Waa déedéet, dama ni ñun ñii ñëpp bu fekkee dañoo ànd ak Waly, xanaa am la mun nga xaritoog Waly Seck te doo bokk ci orchestre Ramdan bi.
Dëgg la.
Mun nga bokk ci orchestre Ramdan bi te doo xaritoog Waly Seck. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Léegi lan moo lay boole ci orchestre bi? Li ngay waxal Waly ak li ngay waxal orchestre bi ak li ngay waxal sa bopp nekkul benn, aji. Nit koo mën a gis ci àddina, lépp lu mu bokk dafa am nu mu cay bokkee. Ni mu cay bokkee, bu nekkatul ci domaine boobu, mais bokkatu ci. Tey dañ doon gis daal ñun lu ñu remarqué, ma jàpp ko, parce que tey booy seet Waly Seck, defe naa ak Pawlish seen daje, ñu ngi njëkk a daje ci benn watkat.
Waaw, ci li mu waxoon ci.
Ci watkat. Waa léegi ci watkat lañ daje. Watkat biñ fay daje, kenn ku nekk yaa fa indi sa bopp. Du dëgg? Te bi ñu paree ci watkat bi, kenn ku si nekk yaa yóbbuwaat sa bopp. Du dëgg? Amul kenn ku leen boole ñoom ñaar. Kii kal la, kii diw la, ñu ànd ñoom ñaar. Léegi bi ñu àndee, kenn ku si nekk, xam nga bi ñuy do man ak yow, bu ñuy doog a gisante, doog a gisante la, mais kenn ku si nekk nan lay def ba moroomam feer ci moo ci moom. Léegi bu dee loolu amul, léegi xam nga nit ki boo nee duma ko topp, fi ngeen jëm moo soriwul. Est-ce que léegi li may laajte mooy ndax Waly xam na fan la Pawlish di dem? Pawlish aussi, est-ce que comprendre na Waly fan lay dem? Léegi Waly bu xamul fan la Pawlish di dem, est-ce que amul droit toog naan ndox, xool ba mu wan ko fi mu jëm, mu ànd ak moom? Mais tey soo bëggee ànd ak nit, aji, ndax da ngay ñëw ci internet ne dafa lan prématuré?
Waaw, ne dafa immature.
Immature. Waaw, mais Waly Seck boo nee bu waxee dafa immature, loolu moom gëm naa ko. Waaw, Waly dafa immature.
Dafa immature comme.
Waaw, xam nga ndax lan? Waaw, dafa immature si jëndal nit ki oto. Du dëgg? Dafa immature si fexe, moom mooy wax si gémmiñam de, ba nga gën koo war te gën. Du dëgg? Kooku dafa immature.
Loolu la ko jàppee de.
Non, dama ne.
Le fait, waaw, le fait que mu jàpp que ni Wally Seck tegul tànk ci xew bi rek day defar.
Non, xam nga Waly Seck teg tànk ci xew bi ak mook Waly Seck seet li mu jàpp ni moom la joteeg Waly du benn. Tey yow su jaaroon yoon dëgg, Waly Seck waroon naa bañ a ñëw ci xew bi sax. Pawlish génn ne leen léegi la fi jóge. Waaw.
Te média yi ne fa.
Waaw, non, xam nga tey Waly lebal na ko lu toll ni lu mu ko fayee loolu. Am na wala amut? Du dëgg? Parce que mu ngi wax rek, mais am na loo xam ne du ko mus a wax.
Mooy lan?
Non, déedéet, xam nga nit koo yàggal am na loo leen mas a seq, loo xam ne nii doo ko wax.
Mais Pawlish amul lenn lu muy nëbb ci Wally Ballago Seck.
Waa déedéet, amul lu mu fa nëbb, mais am na loo xam ne dala koy defal yow, doo ko wax. Xam nga man mii am na loo xam ne sama digganteeg Waly Seck la.
Mais moom li ko Wally defal yëpp wax na ko.
Waa déet, waa léegi soo waxee lim la defal yëpp, est-ce que da nga mal placé pour taxawaat pour changer loolu?
Mais juste
léegi xam nga tey aji jogis ñëw si xew, nga indi sa tànk si xew bi. Léegi su fekkee dafa ne moom dafa bi muy ñëw si Waly ñetti nit la fa fekk. Kon moom dafa war a xewle Waly ñëw, du dëgg?
Waa ñetti nit yi mu fa fekk, xam naa Amady Badiane bokk na ci de. Léegi xew Amady Badiane, Waali ñëwul ba pare, Waali lañ tuddee doom ji.
Mais boobu fekk fa waa fekk.
Waa xaara xaara pe waa déglul rek. Amady muno Waa déedéet, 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 non, yàgg gi laay utiliser.
rek nga boole lu bokkul.
Da ngay yàgg gi le mot dama yàgg ak moom. Amady Badiane moo gën a yàgg. Am na wala amut? Du dëgg. Léegi te Amady Badiane Waali la tuddee doom ji. 50 Cent Waali la tuddee doom ji. Te dafa jël ay trangaam yóbbul Waali. Ñun biñ fay jógee fekkul woon Waali ñëw. Fan nga gis 50 di wax? Te 50 Cent tey, man ak Pawlish ak ñun ñi ñëpp, bu kenn doon song Waali, ñun li ñuy njëkkal wax mooy ana 50 Cent, parce que 50 bakkanam la teg ñun suñu gémmiñ, parce que garde du corps la. Yaa ngi dégg? Mais léegi ndax moom mu teg fa tànkam la soxla wala rumeur bi?
Mais acte de Acte de présence bi la soxla.
Soxlawul Waali ñëw de. Waa déedéet, déedéet, aji, da nga ma déglu ñu waxtaan. Soxlawul ñëw Waali, rumeuru dëkk bi la soxla.
Buzz nga bëgg a wax.
Non, waxuma pour buzz de, mais lii rumeur la. Mais soxlawul accès Waali. Waali ñëw na di. Waa déglul, ka ku fa ñëw du Omaro.
Waali teewul.
Waa déglul, Omaro ñëwul.
Boppam dafa ñëwul.
Waa da nga déedéet, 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 xaara, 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 aji. Aji, am na ñoo xam ni boo leen gisee tey, li nga leen di njëkk a laaj tey, boo gisee maas, da nga koy laaj aji. Boo gisee guy gi 95, est-ce que da nga koy laaj aji? Boo gisee guy gi 95, di nga ko laaj aji?
Bokkuñu fu ñu nekk.
Lu tax ngay gis maas laaj ko aji?
Parce que ñoo bokk fu ñuy
Boo gisee Omaro léegi, gisoo Waali.
Waaw, mais bokk.
Waa xaara, xaar, aji, da nga may nangul ba pare, da nga may nangul. Waa xaara, foofu dafa am lu ma la bëgg a wax, foofu dafa am lu ma la bëgg a wax. Xam nga ñu bokk teen ñooy laxasoo buum. Am na wala amut? Ndax ñooñu géew bi léegi bu Omaro ñëwee, Omaro lu mu wax Omaro rëy na de. Est-ce que lu Omar lu tax mu ñëw?
Omaro boppam la ñëwal, mais ci
Waaw, xaara, xaara, Omaro bu dul woon Waali Seck, ñoom ak Pawlish du ñu xamante bay demlante. Loo gis am na lu tax. Tax bi moom ci moom lañ nekk nii, tax bi mooy Waali Seck. Omaro bu ñëwee seet ci ngéntal kii Pawlish, Waali Seck la, du dëgg? Bii fi ngoone moom da ko bañ ba ne ko waalee tax ma ñëw. Keneen ki naka la tudd, Lamine Naar, Waali Seck la. Ak keneen ak keneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci staffu Raamdaan bi yëpp ñëw, mais Waali Seck la. Li ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin, parce que képp ku nekk ci orchestre Raamdaan bi, à part ñi Thione Seck dajale woon, Waali moo leen dajale. Yow tamit aji.
D'accord.
Du ma gisee maas, su ma gisee maas dama koy laaj aji.
Dëgg la.
Mais du ma gis guy gi 95 di ko laaj aji. Danaan ma kuy aji. Comprendre nga li ma la wax? Léegi dama laa wax ne la ndax présence Waly Seck la soxla wala rumeur?
Mais présence bi la soxla, parce que acte de présence boobu.
Waa kay nag aji, léegi Waa léegi nag aji, dama bëgg nga taxaw tuuti ci présence bi.
bu amee dëj am xew dafa war a.
Léegi ku bëgg présence su nit, nan nga koy defee?
Mooy lan?
Hmm?
Mu xool ci jëf yi ngeen sekk rek.
Déedéet.
War a mun a
Déedéet, xanaa am loo jëf. Jëf ak togg la. Su la neexee nga lekk ko léegi, boo ko lekkee bàyyi ma, dootoo ma gis. Aji, jëf togg la, togg jëf ceebu jën la, boo ko lekkee bàyyi ma, dootoo ma gis. Est-ce que moom nekkul dafa lekk jëf ji?
Nu mu ko lekkee?
Non, dama ni xam nga tey boo amee sa waay, nga dem ci internet nga yedd ko, du dëgg, yedd ko fa, day mer.
Mais da ngeen jàpp
Barki dem, waa xaaral, barki dem Pawlish, est-ce que xam nga Pawlish suma xarit la? Xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet.
Sama xarit la, te tamit léeg-léeg day wax ci man mii toog lu rafet, di wax lu baax. Su ma sañoon man du am problème bii. Problème am bii daf ma sax jaaxal man. Waaw, su ma sañoon du am problème bi. Mais Pawlish, li nga ko xamee woon yow ak ni nga ko xamee nii, est-ce que benn la?
Waxi dof laa ko xamee, waxi dof laa ko xamee.
Ambiance, nit ñi ree.
Waxi dof.
Pawlish daawul tudd tur nit sax wax ci dara. Segam bu njëkk ba da nga ko daan laaj ci keneen ku nekkul ci Waali, Pawlish ne la ku baax la, baal jàmbur, continuer di def émission am.
Pawlish boobu moo dem ba waxatuma moom ci jàmbur de, ci Waly Seck bi nga xam ne ci boo ko génnee ci Pawlish, Pawlish dara du des ci moom, ci moom lay continuer di wax. Est-ce que jotul pour ñu da ñi mën a wax ak Pawlish ñu waxtaan ak moom?
Comme naka?
Non, parce que liñ ko xamee la bàyyi. Pawlish ñëwut.
Mooy tagg Wally Seck, waxal ko yu baax.
Déedéet, li ko Waly def, ama Waly bi mu ne dafa changé sama oto, dalaa wan oto bi, oto ba mu yoroon mu changé ko ko. Lu dëgg am na wala amul? Yóbbu ko Europe, munu faa nekk, mu paasalaat ko mu ñëw. Ba pare buy def soirée jox ko xaalis ne ko may ma, daa di koy way. Jëmmi Pawlish, Waly Seck moo fa nekk. Soo gisee tey nga indi ko fii ci kaa bi, Pawlish kese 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 du bokk ci kaa yi.
D'accord.
Jëmmi Pawlish boo ko xoolee ba ci biir, jëmmi Waly moo fa nekk, moo tax tey mu yor buzz. Am na wala amut? Léegi ki tax nga ne boo ko newul, est-ce que di nga ne? Waxal. Dama bëgg mu ne ko buy ndax yàgg na fa, bu yàggee mu ne ko moom tamit mu ne fa. Loolu laa bëgg Pawlish def ko.
Mais man li ma dul d'accord mooy Wally Seck teew na vraiment, parce que tamit Bijou Ngoné bu ñëwee boppam la ñëwal. Omaro bu ñëwee boppam la ñëwal. Ndéem dañuy rafetal ne Wally Seck a tax ñu ñëw ak yi ni mel. Mais képp ku fa ñëw sa bopp nga fa teewal, ndax Bijou Ngoné njëkk la ba ñu tuddee ko fa doom. C'est très normal mu ñëw. Omaro dañ ko koo yëgal, woo ko téléphone. C'est très normal mu ñëw quand même. Mais tey ku ne xam diggante Omaro ak Wally Ballago Seck. Vraiment man dama jàpp ne bu dee Wally tegu fa tànkam, Omaro waru faa teg tànkam.
Waaw, xam nga tey xamuloo ba xam tey entre Pawlish ak Bijou Ngoné kan moo fa indi gaay yi?
Entre Pawlish ak Bijou Ngoné kan moo fa indi ñan?
Waaw.
Ñan?
Omaro, Lamine Naaru, kenn ñeneen ñi ñëw.
Ku ci nekk sa bopp nga teewal.
Déedéet.
Mais loolu moo am.
Aji, xaaral.
Mais xam nga tey Bijou Ngoné bu ñu ko tuddee doom faaw mu ñëw.
Aji, xaaral, man damay waxtaan ak yow, waxuma ne loolu moo nekk de, si samam xel laay waxee.
D'accord.
Xam nga tey dama ne entre Pawlish ak Bijou Ngoné kan moo fa indi gaay yi? Du dëgg. Parce que Omaro, ndax dangaa xam ba xam, parce que Omaro bi ko Pawlish gisee dafa mel ni ko bett Pawlish. Te Bijou Ngoné ak Omaro ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Du dëgg. Est-ce que du Bijou moo ko wax ba pare? Bijou tey bi mu jëlee Bijou Ngoné, kan moo tax Pawlish xam Bijou Ngoné?
Wally Seck.
Wally Seck. Léegi bu ci Bijou mënee am turandoo, Wally mënu ko caa am.
Mais est-ce que du tey Wally la mu jëfoon daf ko muur quand même? Bijou Ngoné continuer.
Waa, déglu ma wax la, xam nga Pawlish.
Xam nga nit mën ngeen àndandoo muy def lu baax ba yàgg am changement.
Non, xam nga tey su fekkee loolu wax nga ko yow, dama lay mere parce que ñun ñoo gisal suñu bopp. Pawlish juum, est-ce que du nekkul ni Pawlish dafa juum ba pare nanguwul juumte gi?
Juumte gi mooy?
C'est waa kay, parce que ki mu doon waxanteel ñu ànd di wax ni kii daf ko liggéey kaakaa, rocceeku na ba ko moom ci biir. Parce que Adama la ko doon defalanteel. Am na wala amut? Ndax kuy dem, olof dafa ne booy dem te xamuloo fi nga jëm, est-ce que laajul nga dellu fi nga jóge? Lu dëgg. Xam nga léegi ñi ngi ci ñëw gi ak lu tax ñu ñëw ba pare. Est-ce que kii naka la tuddati, tey am na koo leen waroon gën a jeex ci ngéntali te jeexu leen ko. Léegi dama ne Bijou Ngoné du ñëw na.
Mooy kan après?
Waa, xaara xaara, Bijou Ngoné du ñëw na. Du noonu. Léegi Bijou Ngoné am fit bu toll ni ne ko wa li ma la defal lépp Wally Seck moo tax ma defal la ko. Léegi ndax turandoo biñ ko tuddee ndax jarut pour mu defal ko ko? Waxu ko. Du dëgg. Kon moom turandoo bi xoolu ko. Du dëgg. Léegi li may laaj, ñëw Wally Seck, est-ce que kaala kaala?
Bu mag. Bu mag.
Waa léegi dañ gis ni Pawlish dafa takk jabar, papaam ñëw di jooy foofu ne yëgu ko. Léegi ngéntali ana paa bi?
Ñëwul.
Loolu gën ta nekk kaa.
Mais bokkul ndax digganteem ak papam weer nañ ko ci réseaux sociaux, wax nañ li am.
Mais dama boo waxee loolu dama lay wax ne Wally aji xaara, aji xaara, aji xaara, soo ma waxee loolu dama naan Wally Seck mooy doxal seeni vie.
waa waajuram bu fekkee
Way.
Vie bu kan?
Sa vie yow.
Ah déedéet.
Non, xam nga lan la, aji Aji Xam nga tey.
sama vie. Wally musul teg 100 francs ci sama loxo.
Non.
Kon doxalul sama man.
Non, mais Kon débat bi nga ubbi nii, da nga ko bëgg a ubbi noonu kese.
Waaw.
Mais débat bi tegatoo ko ci xam-xam. Dama ne la Waaw, dama ne non, waa da nga koy ubbi.
Mais dañu koy ubbi parce que Loolu la ñu Bi mu def loolu la ñu wax.
Waa, da nga koy ubbi. Waa waa léegi xaaral.
Xam nga Sëriñ Bara Imaama ngénte na fi, takk na fi soxna. Mu teew fa. Vraiment nag nañ waxante dëgg, mu teew fa. Te itam mën naa ni Pawlish Mbaye am na loo xamante ni dund na ko ak Wally Seck. Ndax bu dee benn fan guddil na ko ko. Bu dee ñaari fan itam bëccëgal na ko. War na faa mën a teg tànkam seeti ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck quand même. Mais tey bu demee ba def li ni mel, vraiment acte boobu sénégalais yi dañu koy ñaawlu. Tey bu demee ba def li ni mel, ñun tamit vraiment war nañu mën a wax quand même lan moo tax mu def ko, parce que Serigne Bara Imaamam bi nga xam ne doon takk soxna teew na fa le lendemain. Looloo tax Pawlish Mbaye nag ne ko da ngaa immature vraiment, da ngay defante ak man.
Léegi Pawlish bi muy takk jabar, Wally teew?
Teewul wi.
Ah.
Waay.
Teew na fa.
Nekk fa woon, nekkul woon Sénégal.
Nekkul woon Sénégal. Mais lu mu wax ne loolu la ko jox?
Jox na ko ay yóbbal.
Hmm?
Jox na ko yóbbal bi.
Mais lu tax moom mu muñ ñàkk a teewu takk gi? Ah.
Waaw.
Te munul muñ ñàkk a teewu ngénte gi.
Waa, xam nga bee ñëwul.
Ba pare yow nga ne yow aji yow.
Waay.
Nga ni papay Pawlish ñëwul, nga ne du kaa.
Waa, du kaa.
Non.
Parce que gis nañu li xewoon ci réseaux sociaux bi ci seen diggante. Vraiment loolu seen vie de famille la, duñ ci dugg. Parce que ku nekk da nga am sa vie privée, duñu ci dugg. Mais lii ci Way.
Waa léegi dugguma lool de man. Dugguma lool, mais dama ne.
Waaw.
Kon léegi Wally Seck pour mu ñëw force la.
Ci moom li mu jàpp. Moom jàpp na
Non, yow laa wax, yow aji yow.
Man dama jàpp ne bu fekkee lu rafet la ñuy xool, Wally Seck war na fa teg tànkam.
Waa léegi de waa léegi lu rafet la. Léegi xam nga boobu ba léegi ñu ngi lim lu li Wally Seck defal Pawlish. Du noonu? Lan la Pawlish defal Wally?
Mais défendre na ko ci réseau yi ba tàyyi. Gis nañu ba tàyyi ñi Mais loolu lañ ko mën a wax.
Non, xam nga Wally Seck, ma wax la dara. Xaara, Wally Seck, waaw, wuy ma wax la dara. Wally Seck, muy man muy keneen ak ku mu mën di doon, munoo défendre dara si Wally.
Ah.
Muy ñun ñii ñëpp.
Mais Wally dafa am ay défenseur am. Délégué Amar moom moomu ci la bokkoon, Pawlish Mbaye ci la bokkoon.
Waa, xaara, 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 xaara. Waa, xaara, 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 ñun ñii ñëpp duñ défenseur u dara. Pour ma wax la ko, parce que Wally amul gàkk.
Parfois ñu waxal ko nag.
Non, waaw, Non, Wally amul gàkk.
wax yi ngeen génn défendre ko. Xam nga loolu ñuy ko xeeb.
Waa, xaara. Xaara, non, dama lay wax rek.
Waay.
Xam nga tey bu dee défendre, ñiy défendre yépp, ku ma ci dàq défendre amu ci. Am na wala amul?
Yaag délégué Amar.
Non, waaw de. Non.
Yaag délégué?
Waaw, mais délégué militaire la, man commando laa.
D'accord.
Man commando laa foofu.
Da nga xeebal délégué place am.
Déedéet, délégué attaagam dafa am fu mu yem, man sama bos am fu mu yem.
D'accord.
Waxuma militaire la laa la wax, man commando laa.
Waaw.
Du dëgg, mais dama ni Wally Seck amul gàkk. Ñun bu même boo koy défendre da ngay leeral, mais amoo looy dindi. Waaw, du dëgg. Léegi su fekkee Wally Seck amul gàkk, c'est-à-dire Pawlish, wax dëgg Yàlla, ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga jog ci day nag yi. Moom Wally wan na ko carrément ne ko bokk nga ci man.
Wan na ko carré wala wan na ko carrément ne ko bokkatoo ci man.
Non, xaara. Wan na ko carrément ne ko bokk nga ci man. Léegi dama lay wax benn affaire. Soxna ay dara yóbbal yi mu yóbbu, xam naa loolu moom jógewul ci Wally.
Waaw, mais ci turam la ñëwee. Ak bu jógee ci Wally ak bu jógewul ci Wally, ci turam la ñëwee.
Aji, ay sax xam na yow aji, yow ku yabaate nga yow aji.
Ah bon?
Way, da nga yabaate trop.
Da nga wax ko.
Aji, yow soo demoon benn ngénte, sa jëkkër yónniwu la quoi, sa bopp nga demal.
Waaw, mais dafa
Soxna, non, xaaral, soxna ay dara bu jàppee Pawlish, kan moo tax mu jàpp ko?
Wally Seck.
Est-ce que soxna ay dara ñi mën naa dem fu neexul Wally?
Waaw, mais Wally mën na koo nangul, mais dama ne la acte de présence.
Waxal. Waaw, mais yow léegi yow waa jabaram ñëw na, ku jabaram ñëw, ku jabaram ñëw, mais kon ñëw bi xanaa dafa am leneen lu ñu naraloon Wally.
Lu ñu naral lu mel nan?
Non, déedéet, man dama gis ni ñu langaamu ci ñëw bi quoi.
Mais parce que dañu gis ñi nga xam
Comme ça. Xaara, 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 xam nga tey li mu bëgg daal, li mu bëgg am na ko nii mooy rumeur, mais du ñëw bi moo ko soxla.
Da nga jàpp di Pawlish buzz lay.
Barke Rasulaay, Pawlish bu bëggoon Wally ñëw, xam na ni muy joué ba Wally ñëw.
Day dem di ko baalu, di ko saraxu.
Déedéet, Wally jàppalul kenn dara.
Waaw, mais dafa
Waa, déglu ma wala xoola, xoola tey ñaari nit bu ñu bokkee di lekk ci ndab, kenn ki jekki-jekki këpp ndab li, boo suurul tamit sa xel war na dal.
Dëgg la.
Sa nit fi nga ko daan gis di ko fa fekk muy ñëw di la seet si, ñëwatul léegi, ñëwatul, foo jëm yow? Dafa demati.
Da nga kaa gisati ci soirée yi?
Déedéet.
Gis nga ko kër Waly?
Déedéet.
Waa léegi loo bëgg?
Mais est-ce que du Wally moo coupé relation ak moom, le fait que mu toog ci
Aji, man nag xam nga lan laa mënul comprendre ci yow. Yow da ngay metti biir. Xam nga lu tax? Parce que yow gis nga kii mu génn jaxaran wax ne kii dañ ko liggéey, diw moo ko liggéey.
Omaro ci boppam.
Waa xaara, waa xaara, xaara.
Te teewu na.
Xaara, Pawlish dafa ma ni Pawlish dafa juum. Est-ce que xam nga Pawlish, su ma xamoon ne day génn sortie bii, si loxo bi laay jàpp ba si Omaro, si loxo bi laay jàpp ba ca kër ga, lijjanti loolu.
Te moom mu xam kër ga.
Non, waaw, mais déedéet, déedéet, xam nga tey, xam nga tey léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Wally Seck ak Pawlish, kan moo ragal moroomam nii nii?
Ñoom ñaar, kan moo ci ragal sa morom?
Waaw.
Yow laa koy laaj.
Léegi xam nga Pawlish moo doon dem. Lan moo tax ñimewu la dem te kenn aayewu ko fa?
Dafa ragal a dem wala fa téye boppam rek?
Déedéet, xam nga tey ma wax la dara. Moom bu continuer di wax day feeñal boppam. Xam nga nan lay feeñalee boppam? Parce que ñaa tey ji aji li ngay doon doon sama xarit, su ma la defoon lu ñaaw dama lay ragal. Yaa doon dem ci kër gi, yaa doon dem ci soirée yi, kenn aayewu la te ñimewoo dem. Lan la?
Dafa am lu xew ci kër ga.
Déedéet, xam nga tey yow buñ doon ñëw ci kër gi kenn du ko aaye, dëgg la wala du dëgg? Bu doon ñëw ci soirée yi tamit kenn du ko ne doo dugg, du dëgg? Mais lan moo ko tee ñëw? Ba pare wax yi muy wax, est-ce que kersa jàpp ko muy wax rek di wax di wut ku ko jubóole? Boobu ba léegi xoola, xam nga lan la soxla? Ku leen jubóole, ku ko yóbbu rek la soxla. Boo ko yóbbu woon rek jàmm ni ñooy.
D'accord, mais
parce que xam nga lan la? Picc nga ca kaw mais xel maa ngi ci suuf. Leer na ma leera Yàlla ni fu mu gën a bëgg foofu, fu mu gën a bëgg mooy ci wetu Waly.
D'accord, mais dañuy ñëw ci Omaro, ñu resté foofu parce que point la bu ma soxal man vraiment, parce que Omaro, Pawlish Mbaye li mu ko fi waxal ay tuuma yoo xam ne daf ko teg ci ndoddam. Dem ba wax ni na Wally Seck moytu ndax lanu koy def ci café lañ koy def di ko ko jox. Vraiment mu nekk kàddu yoo xam ne yaakaar naa ni sax yoon waroon na cee mën a am nag vraiment yoon. Ndax kàddu ya nga xamante ni waxoon na ko. Muy diffamation, rawatina nag mu jiiñ ko. Ah, jiiñ boo xamante ni vraiment bu fekkee Wally Seck sax xelam dalul dëgg-dëgg dina ragal Omaro. Tey Omaro dem teg fa tànkam. Am ñu ne ñëw Omaro bi est-ce que jamul paaka ci doq Wally Ballago Seck? Parce que tey nit mënul taxaw wax la lu ñaaw ba itam dem bay salfaañe vraiment sa kilifa.
Est-ce que jamul paaka Pawlish?
Non, wala mu jam paaka Wally Ballago Seck, ndax tey bu demee ba ne Wally na ko moytu ndax café la koy jox ak yooyu ci lay def li muy def.
Waa léegi
Omaro teew fa. Dafay mel ni ku jam paaka ci doq Wally Seck.
Déedéet, moom kay xam nga kan lañ war a jam paaka, kan la jam paaka? Pawlish bi waxoon. Man loolu ku ma ko wax ma bàyyi la. Omar dafa def yëfi jullit parce que ak jullite.
Yëfi jullit wala pour rafetal deram?
Non, déedéet.
pour Defar.
Déedéet.
Wane ni moom mooy am.
Waa xaaral, Omaro dafa incarné grandeur. Toppul Pawlish de.
Mais li mu def ni dafa jaxase Wally
Waa xaara, xaara, xam nga tey aji léeg-léeg da ngay am sa fas, da ngay am sa teg teg ñu abal law fas, nga dem ba naagu borom fas wi nangu fasam, nga yanu saw teg. Léegi Pawlish ndax du doon jéem a ignorer ay nit, ñooñu mujjee jël palaasam, est-ce que du noonu?
Mooy genre Omaro gi.
Déedéet, yow ay nit nga cité ni ñooñu waruñu faa ñëw.
Ah, genre Omaro gi rek, oui.
Du dëgg. Waa léegi nga dem ba yow ñimeetoo ñëw, ñooñu di ñëw, ñooñu ñu ngi ñëw de, am na wala amut? Ba pare tey ma wax la dara, wax boobu mu wax kii Omaro, est-ce que loolu wax la bu nit war a génnee ci gémmañ? Parce que léegi-léegi rek yaa ko tëjlu ko wax bu tol noonu. Bi waa ji ñëwee, xanaa am loo bi Omaro ñëwee ci ngénte li, li ci waroon a tegu mooy: Omaro, maa ngi lay jéggalu de un, Omaro de deux, maa ngi jéggalu Waly, yéen ñaar ñëpp jéggalu naa leen. Moo ci war a tege. Bu ci tege woon ci biir ngénte li, heure bi fekk jeex na. Xoola Omaro moom, lu waaye xamadi xamadi Omaro, xam ni ci jubóole lay dox.
D'accord, mais Omaro.
Loolu moom wax dëgg Yàlla dinaa ko waxal.
Pawlish Mbaye jéggalu na jouru tudd bi. Taxaw na ci ak lépp lu mu ko mënti wax mi ngi koy baal.
Waa léegi waa Waa léegi boo jéggaloo ba pare nga waxaat lii, da ngay delloo mbattu ca ndaa la.
Sàndiwaat track Wally Seck.
Waaw, xoola, pour man ñoom ñaar seen diggante la. Munoon na waaxu dem ci xaritam ne ko: xarit sama, mu ne ko waaw, mu daa ne ko li ma waxoon nangam.
Parce que moom lañ njëkk a gis mu génn wax. Kon na jéggalu xaritam, ñu delluwaat ni ñu meloon.
Mais pour ñu tëj Phrase boobu noonu, defante bi Wally Seck di def de, est-ce que gis nga ni vraiment ak stade planétaire bi nga xamante ni moom la ñu ko tuddee, ndax defante bi muy defante ni jar na ko?
Waa, xam nga tey, ah, boo nee Wally Seck day defante, fan nga mës a gis Wally di defante?
Non, acte bi mu def keroog moom defante lañ ko mën a jàpp.
Non, fan lay defante?
Ah, sëñ Baara Imaama bi muy takk soxna dem na.
Waaw.
Pawlish Mbaye bi muy ngénte demul, te bés doxul ci seen diggante.
Waa léegi nag waa léegi Tey bis bi Pawlish Mbaye di ngénte, kan moo xam Wally ci lan la newoon?
Mu leer la ni Wally Seck mi ngi fii ci Sénégal. Mais mi ngi ci réew mi de. Ak lu mën a
Waaw, mi ngi ci réew, mais xam nga wér day am, wéré di day am, nit kese la.
Mais bu wéré du teg tànk ci xewu Baara Imaama.
Waa, xaara, xaara. Non, man nag Man su ma doon ngénte man.
Oui. Waa, gis nañ ko.
Waa, xaara, xaara. Waa, xaara.
Xam nañ ne Wally mi ngi woon ci jàmm.
Waa, xaara. Aji, déglu ma.
Oui.
Su ma doon ngénte, gisuma maas, gis jabari maas, gis naa maas.
Bokkut de, bokkut de.
Kon aji, xam nga nooy def?
Waaw.
Da ngay jéem a jël taxi.
Déet, mënta bokk nag. Nañ waxante dëgg quand même.
Aji, yow da ngay aji yow, aji yow, yow, aji, yow yow Aji, yow.
Mënoo gis dàllu càmmoñ, gisoon dàllu ndeyjoor ne benn la. Oui.
Xam nga lu ma lay digal nii, pour nga jéem a jël taxi, jël Wally, nga yeew ko, nga yóbbul ko Pawlish.
Déedéet, loolu mënuma koo def. Dañuy débat rek, faaw ñu wax.
Non, mais xam nga tey yow fi nga taxaw nii, foofu rek nga taxaw.
Non, foofu la faaw ma taxaw fii nag, parce que dama gis loo
Waa léegi nag aji, léegi nag xoola, léegi nag man wax naa la li ma xam lépp, nanguwuloo ko dégg.
Waaw, mais loolu moo am.
Léegi dama lay digal léegi nga yeew Wally yóbbu
Xam nga foo toogee fii naan est-ce que Wally Seck feebarul woon, est-ce que Wally jàpp woon quand même, te ñun ñu jàkkaarloo ak Wally ci xewu Sëriñ Bara Imaama, xam nañu ni Wally Seck dara dara dalu ko woon, te mi ngi ci réew mu Sénégal. Loolu ñu leer la, ndax gis nañ ko, wax dëgg neex Yàlla, gis nañu Wally de.
Gis nga ko?
Waaw, jàkkaarloo naa ak moom nii, xam ni kii saa yi dara dalu ko. Waaw, saa yi xam naa ni daal naan na café Touba moom ba
Xam nga yow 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 ku neex nga. Yow laa wax. Yow da ngaa neex sa neexu bopp quoi.
Macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb.
Yor sa loi bopp daal.
Déedéet, du loi. Man Sénégal lañu ne.
Non, yow li ngay wax ni Aji, li ngay wax gëmoo ko.
Waaw, lu tax?
Lii bu la ko nit defoon doo fa taxaw.
Ah déedéet.
Aji.
Man de waaw.
Aji, aji.
Mais yow nga mu màgg tuuti, ah, xaw a jéggal sax Pawlish Mbaye vraiment, parce que tey Wally Seck
Waa, xaaral ma wala Mais Pawlish ak Wally jotewuñ dara.
Déglu ma ma wax la, dama ni.
Jotewuñ dara.
Waaw, dama ni.
Déggoo ma.
Waaw, ma ni.
Ah.
Wally Seck bu bàyyi woon lépp mu jàll, ah, wane grandeur.
Waaw.
Déplacé wu ñëw.
Waaw.
Dañu koy gën a naw ci acte boobu nga xam ne da koy def.
Non, xam nga Wally moom mu ñëw wala ñëwut. Ay nitam yëpp ñëw. Nit yaayam bu ndaw taxaw ñëw. Jabaram ñëw. Nga ni Wally ñëwut. Da koo jàppal dara. Gis nga Ki la jàppal dara.
Jabaram daa yónnee.
Ki la jàppal dara du la yónnee kenn.
Waaw, mais soxna li mu def ci turam la ko def, Jimbori. Bañ nañ ko ba dañu ne soxna ay dara yónnee na.
Non, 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 soxna soxna Léegi soxna amul kilifa, loolu nga wax ni.
Xam nga Wally yónnee na foofu benn yoon. Am na kilifa, mais boppam la ñëwal.
Déedéet. Déedéet, amul kilifa.
Waaw, parce que tur bu ñëw dañu naan diwa ñëw wala diwa yónnee.
Aji. Aji, soxna aji soxna aji aji soxna Soxna amul kilifa, aji.
Wax dëgg neex Yàlla, Wally Seck li mu def nii. Ah, Sénégalais yu bari rafetlu wuñ ko, waaw. Te dafa am ñoo xam ne dañu ne vraiment Wally Seck dafa desee nawloo ñi muy àndal, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba gis ñenn ñi di def xew, ñenn ñi def cant, mu fay teg seen tànk. Ah, Pawlish Mbaye nga xam ne yàgg na jël défense Wally Ballago Seck, ah, daj lu nekk ci moom, bañ na ko ba ku taxaw fii wax Wally Seck lu ñaaw dafay génn défendre.
Libéraux la woon quoi.
Tey Waaw, numéro 1 la woon.
Libéraux la woon.
Te dafa mëne woon poste bi mu doon joué.
Waa léegi dañoo gis ni entraînement am doxul, ñu génne ko kon.
Moom Pawlish Mbaye. Ngeen génnee ko. Ah, maanaam daal yéen ku ngeen dem ba gis ne talent wam mi ngi waaj a wàññeeku, wala ku ngeen mere wala ku ngeen buuxale.
Talent du talent de. Non, ma ni yow yaa ni défenseur la woon.
Ah, défenseur.
Défenseur moom xam naa day football partout.
Défenseur bu mag ndax Pawlish moo
Waa léegi défenseur bu demee bay, waa léegi défenseur bu demee bay dugal ci camp yi, duñ ko génne.
Ah, lan la dugal ci lu mu dugal ci camp yi? Camp yi dara dugg ci de, dafa taxaw rek ci internet bi wax dëgg.
Waa déedéet.
Magam.
Déedéet, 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 li muy wax xamoo si dara. Loolu du dëgg di.
Dëgg la doon wax magam de.
Omaro mi Waa Omaro daa mën a liggéey Wally.
Jàddu yoon.
Omaro mën na ko.
Ah, dese na ma.
Ba pare, ban preuve la ñuy jox ni Omaro dafa liggéey waa ji?
Moom nee na ci café gi la koy def.
Ci café gi la ko def.
Waaw.
Waa léegi na ñëw wan ñu ko fan lañ koy defee ak lan la. Et puis moom bu dee moom nitam la, bi mu gisee ñuy jël di def ci café gi, lu tax ñëwul ne ko café gi bu ko ko jox?
Mais wax na ko ko ci internet bi quand même.
Waaw, dama ne xam nga loolu Omaro du ñëw kër Waali na Omaro xam naa kër Waali Omaro yi segg café gi. Omar mooy segg café gi boobu.
Loolu dese na maa leer.
Ma ne kër Waali Omaro mooy segg café gi.
Mooy segg café foofu.
Waaw, mooy seggkatu café gi. Moo tax mu mën a jël affaire bi def ci.
D'accord.
Di ko jox Waali.
Am na solo, am na solo.
Omar day segg café foofu.
D'accord.
Omar seggul café, seggaanul café. Bu ñëwee day toog ni ñëpp, bu demam jotee mu dem yoonam. Indiwu fa baraada, yorul marmet, indiwu fa cin, nga ni day def ci café gi. Ban café la ciy def?
Café Touba yi mu koy jox muy naan.
Waali ke du Omaro moo koy jox café.
Ñoom gis nga dañ am seen booy on booy boo xam ne léeg-léeg mooy ñëw sax joxe nit ñi naan, ñëppay naan.
D'accord, ak lu mënti xew daal Vraiment, pour ñu avancer le débat bi, ak lu mënti xew vraiment.
Yaa ngi dégg.
Wally Seck war na mën a bàyyi nag war na mën a bàyyi defante bi muy defante ay ñoñam ñi mu daan àndal.
Naa moom moom la kii jox café gi quoi. Sa waay, kii aji.
Te aussi Vraiment mu xam ni mag la léegi, ah, ba pare star planétaire la.
Aji, yow mii yaay defante.
Wally Seck dem na ba génnee album international, mu nekk loo xam ne vraiment sénégalais dañ ko rafetlu, mais bu demee ba ay nitu démb muy defanteeg ñoom ci réseaux sociaux.
ama yow li ngeen di wax Waly nii Yéen li ngeen di wax Waly nii, xam nga li ngay wax Waly nii.
vraiment tamit nañ ko xoolaat daal.
Xam nga ya Serigne Babacar Sy dafa wax benn wax bu am solo. Nee na yomal xiyaam Yàlla am na garaat bu xam ne du ko takkal ku dul ko am fulla. Xam nga loolu? Am na loo xam ne fulla la, fulla, fulla. Am na loo xam ne gis nga Pawlish, man mii kenn gënuma ko bëgg, mais am na loo xam ne su ma ko defee man mii du ma ko jege. Du dëgg, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.